Jug ci xëtamu njëkk journal bi nee nañu coow li ñu ko doon toppee rigalagul, am na leneen coow lu wuniwaat gile yoon. Jëfi yuqu njuur la junne ne da koo defoon moom colonel Abdourahim Kébé jamono ji muy nekk ci l'armée bi. Mu di soldaar yu mu yoroon ñoo ko mosoon a plainte keroog ba ñu koy àtte ci tribunal militaire 24 ci weeru août 1994 la woon. Audience baag na mu demee woon, mu di compte rendu ba mi ngi ci journal L'Observateur. Am na it beneen soldaar bu nit li ko colonel Kébé defoon ca manœuvre yu amoon ca Tambacounda. Mi ngi wax bi ko colonel dugalee ca chambre setam bu hôtel Nidji ak la fa xewoon. Am nay jamono yoo xam ne directeur sécurité militaire dafa meroon lool ci doxalinu colonel Kébé ba ne woon nañu ko génnee ci l'armée bi. Général Lamine Cissé, yéenekaay bi nañu signé woon na fi ab demande ngir di sàkku ñu raje colonel Abdourahim Kébé ci l'armée bi, ndax ni mu jikkoo dafay gàkkal derub l'armée Sénégal. Moom colonel Kébé, yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax ne tribunal militaire àtte woon na ko fi ba tëjoon ko 10 weeri kaso ak 5. Kaso bu Rëbës, Khalifa Ababacar Sall ma fa nekk, Vox Populi nee nañu léegi seeti ko yombul. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne dem kaso bu Rëbës ngir visiter Khalifa Sall, condition yi dafa gën a tar léegi. La Tribune nañu Ismaïla Madior Fall moo fa jaar. Moussa Taye bokk ci jegeñaale Khalifa Sall yi moo wax loolee ci journal bi. Nee na lii lépp ministre de la Justice, garde des Sceaux la di Ismaïla Madior Fall, te dara yëkkatiwu ko lu dul bëgg a toroxal Khalifa Ababacar Sall. Moussa Taye ne Ismaïla Madior Fall, bu dee dañu laa tab bu def la ministre ngir nga sànk Khalifa Ababacar Sall, kuye bu tàccu la ndax sab liggéey mat na sëkk, waaye na ko war a waxtaan nga ak sa ngegenaay, ko war a delloo si sam xel nga, ndax li ngay def ñaaw na ba fa ñaaw yam. Ñu yem ci xët mu njëkku la Sénégal, fekkaat fa beneen xibaar bu ñeel meerum Ndakaaru ba woon, mu di Khalifa Ababacar Sall. Ubbil journal bi. Président Abdou Diouf mi ngi doon jëm ab médiation diggante Macky Sall ak Khalifa Sall. Yéenekaay bi nañu mbir yaa mujj ca sotti. Dil ba ñu laloon wote présidentielle yi weesu bokkoon na ci lu bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Chef de cabinet bu président de la République di Moustapha Diakhaté mi ngi xëy di wax ci mbiri Khalifa Ababacar Sall ak mbiri Karim Wade. Yëral xët mu njëkk journal Le Quotidien. Moustapha Diakhaté nee na muy Khalifa Sall di Karim Wade dañu leen a war a bàyyi ñu subir seeni peine, mu di daani ñu gàll ci seenu ndodd. Diakhaté Moustapha ne it dañu fee war a jëlee grâce présidentielle ak amnistie, ni nga xamee ne président de la République am na sañ-sañu tas Assemblée nationale saa yu ko neexee, ñu fexe ba loolee jóge fi dañ ci réew mi ba set wecc. Borom réew mi di Macky Sall moom la Sud Quotidien xëyee ba di ñu xamal ne weer ginnaaw élection présidentielle yi ñoo ngi néggandiku ba léegi gouvernement bu bees bi. Institution yi ci réew mi yu ci bari doxatul. Macky Sall mi waral loolee mi ngi togg yëf yi cim xelam, réew mi ne tekk di ko déglu. Réew mi Quotidien mel ne ku naan ko bi lay waxati ko. Gouvernement bi Macky Sall war a taxawal ngir mu gunge ko ci deuxième mandat bi moom la askan wi yëpp di xaar. Président Lamine Diack ma ngay xaar ba léegi. Réew mi Quotidien nañu lu jëm ci li ñu koy tuumal mu di wàllu mbuxum ak guerre di corruption ci I2AF, instruction ba ñu doon def ca dossier ba jeex na. Journal bi dañu wax fa président Lamine Diack nar a mujj. Les Échos nañu waaye am na luy ñuul ci mbir yi, ndax juge bi def na instruction ba sottal te dégluwul benn yoon Lamine Diack mi ñuy tuumal ne lu jin njaaga mooy njaak. Kalidou Koulibaly ma ngay bàkk Sadio Mané. Ubbi L'Observateur. Kalidou Koulibaly nee na Sadio Mané grand joueur la, joueur bu wute lool ak joueur yu bari. Am na lu nekk ci moom loo xam ne max fu mu toll rek Sadio Mané mën na koo toj. Problème am kay mooy bu ñëwee Sénégal, pression bi ñu ko yan dafay dis gann ci moom. Ci Les Échos, Kalidou Koulibaly nañu fa muy man di Idrissa Gana Gueye di Cheikhou Kouyaté yi nga xam ne ay leader lañu ci équipe bi ñoo ko war a gàddu lu bari ngir mu mën a football na mu waree. Défenseur u gaynde yi di Kalidou Koulibaly, gannaaw ba mu défendre Sadio Mané bu nuppi, wax na ci max bi war a am ci diggante Sénégal ak Madagascar. Mi ngi ñuy xamal ci Record yéenekaay ne max boobee ku jàpp ne max bu yomb la juum nga, mënuta doon max entraînement.